Def ko li nga xam moom mooy ab hub aérien. En tout cas bëgg nañ ko soppi bu baax a baax ginnaaw kàddu yi nga xam ne El Hadji Malick Ndiaye daal na koy yëkkati.
Yéene la waaye eggaguñ ca.
Ah oui.
Ah non, yéene la waaye eggaguñ ca, wax dëgg Yàlla.
Du lu yomb quand même.
Dañoo noppeegul. Dañoo noppeegul. Waaye nag xam nga yéene moom ak pas-pas moo la yóbbu ci lépp. Dogu moom mooy jaasi ju nekk ci loxo te du maax. Bu tàggatee ñi ñooñu di nekk ci seen loxo, ñu defee stage fi ñu war a defee stage. Xam nga Macky Sall bi mu lancé Air Sénégal International, ñu lancé ligne bu Paris, lancé ligne bu États-Unis. Au début ñi ko doon jël dañ ci doon am satisfaction. Mais lan moo tax ginnaaw bi mënatuñ ci am satisfaction? Lan moo tax ginnaaw bi suñu ay appareil wàcc ci aéroport, ñu immobiliser leen foofa ndax ay payoor yu ñu war a fay ci aéroport ba foofa? Lan moo tax suñu ay appareil di joxe rendez-vous te duñu respecter clientèle bi? Lan moo tax suñu ay bagages di réer? Foofu la question bi nekk, la sénégalité. Xalifa, boo demee Dubaï wala nga dem Charles de Gaulle wala Orly wala aéroport Jeddah, Médine, Istanbul, nga ñëw aéroport bu Dakar, wallahi da ngay xam ne noppeeguñu, non décollé guñu, suñu moteur sax tàkkaguñu. C'est-à-dire ci pragmatisme bi nekk ci nit kuy liggéey ci avion, nga xam ne ñun noppeeguñu, nga xam ne ñun, wala nga dem Éthiopie rek, nga jaar Addis rek, nga xam ne ñun noppeeguñu. Pour li ministre bi wax, pour ñu am ko, dañu dese lu bëree bëree bëri, wax dëgg Yàlla dañu dese. Fokk ñu gën a pérenniser li nga xam ni mooy vol ligne intérieure yi ak ligne sous région bi, fexe joxe benn qualité bu gën bu Air Mauritanie di joxe, bi nga xam ne dafa gagné marché bu yaatu ci Afrique de l'Ouest, fexe gagné marché bu Air Côte d'Ivoire, nga xam ne dafa gagné marché bu yaatu ci Afrique, bul fàtte loolu. Fexe gagné lu mel ni South Africa, nga xam ne dafa gagné marché bu yaatu ci Afrique ak Amérique. Bu ñu gagné ligne intérieure, ligne sous-régionale bi ak continent bi ci boppam, soog a précipité pour xëccoo ay France ak ay États-Unis. Daaw bi ñu waaj a dem Màkka, dañu ne Air Sénégal moo yóbbu nit ñi Màkka. Directeur bi dem RTS wax ba doyal, man leen wallaahi Air Sénégal mënta yóbbu nit ñi Màkka. Parce que dama xam flotte bi, avion yi ni ñuy baagantee Dakar Médine ci jamonoy Màkka, parce que chaque jour am na vol
buy dem.
D'accord, boo amee ñaari appareil wala ñett mun nañu ko, mais dafa am benn système bu ñuy liggéeyee ci wàllu, c'est-à-dire xalifa, boo yàggee dem Màkka di xool saoudien yi ni ñuy gàttandoo ujaaj yi, nga xam ni aju Màkka bi mu jeexee daaw la ñu planifié waat aju Màkka déwén. Jël nañu ñu ciy liggéey, xam nañu ni ñu leen identifier, xam nañu dëkk bu nekk ñaataa fay jógee, xam nañu bu ñu ñëwee ni ñu leen taxawee. C'est-à-dire que lépp nag da sa fekk boo nee cëpp yow ñu teg la ci benn yoon, naar bi dajeek yow xam na ni Sénégal nga jógee, automatiquement xam nañu war a def ak yow. Contrôle police bi, rapidité bi ci am dafa jéggi dayoo par rapport ak boo ñëwee Sénégal. Benn Sénégal ngay ñëw, benn avion mooy wàcc, benn Royal Air Maroc mooy wàcc. Pour ñu traverser police, xalifa, minimum dinañ def une heure de temps.
Xoolal loolu.
Minimum dinañu def une heure de temps. Kon bu ñu ko bëgg a def benn hub, boo ko déggee mooy fu ay appareils yu bëri mën a wàccandoo, ñu wàccandoo passagers yi, ñiy def transit continuer, ñiy génn génn. Loolu nag ministre bi na xam ne bu ñu ko bëggee def nag am na ay préalable lu mu laaj. Eggaguñ fa.
Temps lay laaj.
Wallaay eggaguñu fa, eggaguñu fa ci espace. Même suñu aéroport bi amul espace boobu. Eggaguñ fa ci espace. Infrastructure bi dafa fasu par rapport ak loolu li mu laaj. Waaw, dafa fasu bu baax a baax. Ah, day tukki moo la gën a xam li xew. Waaye nag yéene la joo xam ni xëy na ci kanam tuuti Dinañu décrocher ay financement yu ñu ko permettre. Ci kanam tuuti dinañu xëy na lu ñu mën a dimbali ñu egg foofu, parce que yéene la ak pas-pas rek. Donc ñu ngi leen di souhaiter, waaye nag bu ñu ko précipiter, parce que bu ñu jëlee modèle réew yi nga xam ni ñoo ñu jiitu ci côté boobu, comme Kenya Airways, comme Éthiopie, ñooñu bu ñu fa eggee, ñun mën nañu fa yegg, parce que ñooñu ay africain lañ. Mais nag wax dëgg Yàlla dafa am lu mu laaj, yoo xam ne eggaguñu fa, Xalifa.
Voilà, justement, c'est important. Kon ñu daal di dem rek ci revue des titres. Voilà, dañ koy daal di commencer ak Le Soleil. Ñoom nag li ñu daal di ñëw bokk na ci campagne wala li nga xamante ni moom mooy attaque yi nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku. Bu ñu ko waxee mooy violence bi, les mises en garde du garde des Sceaux. En tout cas moom daal dinay jël ay matukaay ci loolee nga xam ni voilà nemmeeku nañ ko ci ndorteel campagne bi.
Waaw, des enquêtes annoncées. Très bien, loolu laa doon sàkku, alhamdulilah. Loolu la yéen kaay bi wax, am na enquête yoo xam ne annoncé nañu ko. Premier jour, premier affrontement. Xam nga itam loolu dafa xaw a compliqué. Pro Pastef ak pro Sàmm Sa Kàddu. Siège Taxawu ñu lakk ko, Khalifa Sall menacé porte plainte. Effectivement, résumé na situation foofu la toll. Mais man bi ma ci ëppal solo mooy enquête bi. Enquête bi moom, Khalifa, foog ñu leeral ko, parce que enquête bi li tax mu graaw mooy ñi jëfandikoo jumtukaay pour taal siège bu Khalifa Sall la ñu def dafa graaw. Donc ñooñu war na jaral lépp gouvernement bi pour ñu teg leen loxo, Khalifa.